Degré de protection bi moo dem ba yëf yi da leen ëpp loxo. Suñu ko waxee noonu.
Fu ñuy leeralale. Xoose moom weesu na fu ñuy leer. Beneen bi kii moo ngi naan Xoose bu mu génn dëkk bi, mais Xoose li ko bàyyi ci dëkk bi, est-ce que sagoon la? Li ko bàyyi ci dëkk bi, est-ce que sagoon la? Barki démb mënuñoo benn ñu génn wax ñu ay fonds ci télévision. Xoose delluwaat ci télévision boobu, xëy na daan Sénégalais yi fa Ousmane waxee lépp fa la ñuy kii, mu delluwaat ci même télé bi Ousmane doon waxee problème mu fonds wu jàmmi Casamance yi, dellu fa dañuy wax waxi ASER. C'est-à-dire que problème moom mooy Xoose dafa ci communication moom it la nekk, communication boo xam ne bu rëy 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 rëy. Problème moom mooy di nga Sénégal ñoo ngi koy paccoo paccoo bu rëy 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 rëy, paccoo bu mag a mag a mag a mag a mag a mag.
Muy foofu pàccoo yor.
Waaw, paccoo yot lañ ko nekkee, jërëjëf.
Foofu moo yor ay termes yoo xamante
Pàccoo yor.
Paccoo, non, ci paccoo bu méttee métti lañ nekk, parce que yow dañ laa jox benn projet pour nga leeral ay village. Tey nga ji xaalis boobu, yow nga ni moom sa compte te benn village taxul.
Tas tasee ko ci say compte.
Say compte, waaw. Yow waxuñu la nga tas tasee ko say compte.
Taalal lañ la wax.
Dañu la taalal, nga dem dugal ko say compte. Mais xam nga ñoom chaque jour di nga Thierno Alassane Sall jàmbaar la. Chaque jour ñoom heure bu ñu defee communication ci problème mu ASER bi rek, mooy dañuy confirmer li Thierno Alassane Sall wax. Ndax Thierno fii ñun dañu doon gëm Xoose génn wax ni kat compte xaalis bi moo ngi ci compte nangam yu wuuteeg yi ko Thierno Alassane Sall doon wax. Mais Thierno dafa wax ni dafa cité con Thierno sax moo ko gën a leerle. Parce que Thierno moom cité na banque yi ak dëkk yi banque yi nekk, waaye dama koo tax ci samay compte. Moom mooy dëggal nañu li nga xam ne moom mooy li Thierno wax. Thierno wër village yëpp, gis ni village yu baree baree bare taaluñu fa lenn. Xoose sorteem bi gi confirmé na ni xaalis ba laalagu ko pour taal benn village, xaalis baa ngi ci ay compte am. Mais état Sénégal warul woon ak xaalis sax ñu siy ubbi ay enquête. Mooy li ñu waroon def mooy woo Xoose ni ko génneel compte xaalis boobu, dem taale ji ko village yooyu, wala ñu nangu ko ci yow dem jox ko keneen mu taal village yi.
Waaw, loolu yëpp.
C'est-à-dire que responsabilité état la, état la avant muy doon responsable justice ak yooyu, mais état moo war a jël responsabilité ci affaire Xoose bi.
Nangu xaalis.
Nangu xaalis bi.
Saisir, oui. Mais Mamadou, aujourd'hui banque bi ci boppam, Santander bu évoqué ni dafa am ay inquiétudes yu grave wala yu profonde ci avance bi nga xamante ni moom lañ joxoon Xoose pour démarrage u yooyu les électrifications, kon ça signifie qu'il y a un réel problème.
Dama bëgg ñu réfléchir ensemble rek pour ma mën a ubbi seen gët tuuti ci mbir mi. Momo a dit l'essentiel, peut-être soxlawul ma di ci revenir. Xoose exécuté wul ba pare ñëw toog Sénégal, loolu lan lay tekki?
Yëpp nañu de.
Exécuté wul ba pare ñëw toog Sénégal.
Waaw.
Ak xelam mu dal nag.
Di wax nag.
Waaw.
Di expliquer.
Ça ne vous dit rien?
Ok.
Je pense que dañ ko togloo.
Maa yaakaar
Non, waxuma dañ ko toogloo de. Déedéet, dama ne Déedéet, déedéet, déglu leen ma, dama ne
Est-ce qu'il n'est pas protégé tam?
Waaw, waxal.
Parce que am na yoo xam ne bëgguma ko wax.
Waxal, waxal rek.
Mais dinaa leen junj ba ngeen comprendre.
Def ko cadeau d'anniversaire.
Dama ne
Comme def ko surprise, waxal.
Xoose exécuté wul 37 milliards yi ne may mu ñëw toog Sénégal di wax.
C'est bizarre.
Mel ni ku ñu ñaawal.
Waaw.
Léegi ba léegi comprendre leen.
Non, comprendre ñu de.
Man munuma seen réew ma lekk seen xaalis.
Mooy mënalu leen ma dara rek.
Déedéet.
Non tamit, est-ce que amul interdiction de sortie?
Déedéet, loolu yëpp ah kon du dugg si réew mi.
Ah, kon mooy lan?
Est-ce que convoqué wuñu ko tamit?
Déedéet.
Moom xaw na waxal rek.
Amul paas.
Parce que man xalaat gu bari gi daf may sonal daal.
Dama ne munuma.
Nee na amul paas.
Sama jaaxle Xoose compte mi biñ ko xoolee fekk ñu fa lu bari de.
Jar naa laaj.
800 000 la fa def de.
Xoosee ngi fii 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 di leen dégg fii du soriwut fii.
Moom kay tudd na sax hôtel ba.
Man mo du fii du soriwut fii.
Boor yi.
Boor yi. Xoose mi ngi leen dégg. Lenn dinaa ko wax de. Gaa yi ngi koy gàddu nag di daw ak moom naan Xoose woy Xoose la mu wax woy Seydou Kane mooy sàcc ba ak nangam ak nangam.
Xoose man du ma may interview. Ma laaj ko li ma ko bëgg a laaj.
Mais ba ca pandaw ga mooy yëf ya fa muy jeexee, parce que enquête bi moom dinañ ko clôturer du yàgg.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi, commission rogatoire beeg ñoom seen. Moom kay dañuy dem di gën a am preuve yi pour mën a topp yëf yi, mais dinañ ko tëj du yàgg. Te comme dinañ ko tëj du yàgg, dinañ xam Xoose véritablement lan moo ko indi woon Sénégal, ba xam pour leeral la wala ba xam pour leneen la woon.
Dégg naa la, maa la dégg.
Waaw, Léegi nag.
Dégg naa la.
Ku comprendre comprendre, mais man moom su
Dégg naa la, su ma doon présenté, def naa la relance bu yàgg.
Defal, defal, fi amul loolu. Ñu toog di waxtaan rek.
Waaw.
Dama ne.
Demal.
Kii wax na lu
Xoose, yéen a ngi koy jiin ne dafa lekk 37 milliards. Thierno Alassane boobu ba léegi mu ne pat. Xoose ñëwul teg brique. Xoose taalul làmp. Taalaanul. Booy ba Jean Michel mooy dem di taal. Ngeen wër Xoose pendant 2 ans, gisoo leen Xoose. Mu jekki-jekki na cëpp seen réew, dem toog defi ji émission. Dëkk ci biir réew mi, enregistré émission am, ñu tegal leen ko ba pare. Xoose ne toog ci réew mi. Ana seen 37 milliards? Laaj leen ko Xoose ba xam dina ko génn.
Xoose kay wax na tas na ko pare. 37 bu daje moom amatu fi.
Léegi yow, tu penses que Xoose dafa toog pour leeral xaalis bi fi mu jaar?
Man dugguma ci loolu.
Foofu maa la comprendre.
Man dugguma ci loolu ba léegi.
Ah, kon Ça signifie réellement, Mamadou.
Waxuma loolu.
Ñooñu bokkuñu woon.
Xoose daal, en tout cas En tout cas Xoose moom joxe na ay preuve am.
seen tur.
Toog ne pat.
Xoose moom joxe na ay preuve.
Wax na fi lépp jaar.
Wax na mbir yi na mu demee, xaalis ba ba mu ko jotee, fa mu dugg ak ña jël ak ña yóbbu ak fa mu jaar.
Kon les responsabilités sont déjà partagées.
Léegi nag man moom fa laa mën a yem, parce que mënuma wax lépp ci télé ak rajo. Mais li wér te leer mooy Thierno Alassane Sall déglu nañ ko, Jean Michel Sène déglu nañ ko, ñeneen ak ñeneen déglu nañ leen ci dossier bi. Man nag du ma tudd seen tur, ñoo yor enquête bi, bu ñu demee ba war ko wax, ñooñu dinañ ko wax. Xoose moom it déglu nañ ko, wax na, joxe na ay preuve, waaye teewut mi ngi toog seen réew mii, ngeen koy xool, mu di leen xool.
Dañuy xaar kay.
Xaayaat ku dégg.
Ah, bu dee mën nañu déglu ñeneen.
Am na ñu tuumaal moom Xoose.
Am na ñu mu tudd kay.
Am na ñu mu tudd ci émission bi.
Loolu tax li kiy wax important.
Kon nag ñooñu ñu Waaw.
Mooy lu Xoose di def ci réew mi. Te joxe na ay preuve am ba pare.
Te jàppoo leen ko, téyewoo leen ko, te da ngeen ne dafa lekk seen 37
Mooy ñeneen ñi ñu war a jàpp ngi ñëw feneen. Coowal ASER bi daal.
Ay ci on passe. Dina leer nag, incha Allah.
Dina leen nañ.
Yàlla na leer ci jàmm ak
Waaye loxo dina dar gémmiñ tamit de.
Wallaay ndeysaan.
Dina leer moom.
Et puis dafa yegg à un niveau où ku ci nekk da nga bëgg defal sax sa bopp justice, parce que Ahmed mu ngi koy wax keroog, parfois nga gis ay affiche dans Dakar Momo, ñu bind ay hommes politiques, ñu ñëw, xale yi ñëw bombal la ci affiche bi ASER, doo comprendre, parce que justice ba tey waxagul ne kii lañ ci déglu, kii moo def lii, kee deful lële. Mu mel ni sénégalais ci boppam ñoo tàmbali, ku ci nekk di def sa ay propre déduction, mais ku ci nekk itam yaa ngi njort ne xëy na telle personne wala un autre personne moo nekk di ci ginnaaw encaissement wu commission bi.
Problème mooy 2 ans li ñuy nekk jiiñ àdduna bi yëpp ay sàcc. 2 ans ñii def fi 12 ans, 2 ans yoo xam ne coowum xaalis rek ak détournement la ñuy waxtaane. Moo nga tàmbalee ca Cheikh Gueye ak ministre ba Bakel, soog a ñëw Touba, ñëw ak yeneen ak yeneen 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 yeneen. 2 ans, ku leen waxoon ni leen ñii waa Pastef ni 2 ans yi dinañ am coowum détournement ñu leen ciy tudd bu ci seen nguur, loolu rëy la, déception totale la. Xale yi génn di wax jub ak jubbanti, xale yi génn 12 ans yi dañoo sàcc suñu alal, xale yi génn dañoo naan pétrole bi, xale yi génn gaz bi.